Keur Massar.info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bon, tey nag bu ngeen ñu gisee, ñu ngi fii ci Kër Massar, rawatina fii ci quartier Kawsara, nga xamante ne dañu yeewoo tey tiis ak naqar. Li ko waral nag mooy ki nga xamante ne moom mooy Modou Diagne. Ñu gën ko xam si Modou Diagne, nekk artiste comédien bu mag, daan jouer ay théâtre, di bëggal nit ñi. Ñu gën leen xam aussi si trio moom ak Dembi Fall, ndam si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ki nga xamante ne aussi moom mooy Pen Mamadou Pen. Ñu daan ànd di daan def théâtre. Moom moo wàññeeku ni ki démb si guddi, ginnaaw nag feebar bu yàgg bi nga xamante ne amoon na ko si tànk, mu nekkoon lu métti si moom, mu daal di doon ko sooxaale. Ñu entré woon jamono yële fële si hôpital principal ba ñu daal di koy faj ko, mu daal di génn. Mais nag ñu xamal ne dafa rechuté waat, mu nekk lu doy waar. Feebar bi jàppaat ko ba mu mujjee ñàkk bakkanam démb si guddi vers 3 heures du matin. Te nag ñu ngi fi si domicile familial bi, donc recueillir li nga xamante mooy avis les parents et les voisins ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy ay mbokk artiste am. Grand Ibrahima Mbaye Sopé, nekk artiste aussi comédien, ñu dégg aussi sa taxawaay si ki nga xamante ne mooy Maodo, ginnaaw ba mu feebaree ba tey, Yàlla def démb si guddi mu wuyu ji boromam. Yan témoignage nga ñu mën a indil tuuti si ki nga xamante ne moom mooy ki fi jóge?
Waaw, di wax d'abord inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñëpp ci Yàlla lañ jógee, ci la ñuy dellu. Donc di am naxar bu ñu nangul Yàlla dogal ba pare. Mais man, xam nga, paa yi samay paa la ñu. Donc bi ma créé festival Keppaaru Maam, ñoom ñëpp dama leen festival bi daanaka yéen a tax ma def ko, parce que dama bëgg di leen gis suñu wet, ngeen ñuy accompagner, ngeen di ànd ak ñun ci li ñuy def, parce que seen teewaay dina tax xale yi am yu bëree bëree bëri yu ñuy gis. Donc gis nga pen mi ngi nii taxaw, daf may xaar, parce que relation boobu la ñu am, relation wu papa ak doom. Bu dul sax relation wu théâtre ak théâtre, relation wu papa la ak doom. Yàlla dogal nag moom mu nekkoon suma papa comme ñeneen ñi. Donc waroon na aussi taxawaay biñ ci am ñu am ko comme ci yeneen artistes yëpp amee. D'ailleurs di wax ne daal nit ku baax dem na, pa bu généreux, pa bu bëggoon métier bi. Xawma métier bi teral ko ou pas, mais moom teral na métier bi bataay. Donc ñuy ñaan Yàlla mi dara tawul, Yàlla na ko Yàlla, Cheikh Sava, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana quoi. Donc je pense que ku nekk mën nga ko jaale sa morom. Ñun ñëpp daal ñu ngi maase di je sais pas, j'ai pas les mots aujourd'hui. Diis na parce que dama nekk koo xamante ne moment bi dañu war a téye ci man. Téye ci man bi mooy bëgguma yéeg, parce que bu ma yéegee ñeneen ñi duñu mooy loolu. Mais vraiment daal tey moom am nañ naqar quoi. Vraiment Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana tey fële si kaw.
Ñu ngi ak Papa Mamadou Pène. Ku mos a dégg Mamadou Diagne, dégg na Pène, dégg na keneen gi Dembi Fall. Donc tey mu wàññeeku dem si guddi. Déjà mun na laaj yëg-yëg yi, parce que xam na ni naqar ak tiis moom ngeen yeewoo tey yendoog moom. Yan kàddu seede rek nga ñu mën a indil si ki nga xamante moom mooy sa xarit, sa doomu ndey ak sa wëllëre bi génn fii dem si guddi?
Sama kàddu mooy kàddu bi ma waxoon si démb moo nekk fii rek. Waaw, mënoon naa sax bañ jaaraat, ndax ñëpp dégg nañu li ma wax si démb. Noonu la Modou Diagne mel si man. Waaw, muy man, muy démbi ak muy Modou Diagne yëpp, jabaru démb bi boobu si moom la nekkoon, muy ko ne kii ma jàkkaarloo nii. Dañu wax ni kër bu fa nit mënee yàgg rek, sa jabar ja la. Waaw, moom mu uuf na nun ñett ñëpp, nun ñett ñëpp la ku na jàpp, uuf nu, def nu nekk benn jëkkër, benn jëkkër. Donc kon li ma waxoon si démb rek laay waxaat si Modou Diagne. Modou Diagne ne démb bi meloon noonu la Modou Diagne mel. Modou Diagne ni mu mel, man noonu laa mel. Comme nii ma oyofee si nit ñi di fo, di ree, kaf gi, noonu la Modou Diagne mel, noonu la démb bi meloon. Ñun ñëpp benn bopp la ñu woon. Ñun dañu demoon ba ñu tudde nu ñetti doomu pend naar yi. Waaw, koo seen rek morom maa nga si wetam. Modou Diagne li ñu ko xamee woon mooy du fen, du fen de. Loo ko laaj, boo bañee mu wax ko, bu ko laaj, boo bañee mu wax ko, bu ko laaj, da koy wax, ndax du fen. Ñaareel ba, fonk na tariixa seex, fonk na julli, du bàyyi benn waxtu. Waaw, te foog rek la ñu ko xam. Modou Diagne, benn xale bu ndaw mën na ko jëlee fii yóbbu ko ba fa ko neex, ci kaay ñu dem nangam ak nangam rek. Moom comme xale la meloon.
Waaw, noonu la meloon. Ñun ñett daal, lu ma waxoon si démb bi lu ko mel moo nekk sama diggante ak Modou Diagne. Ba démb ci ngoon ba ma nekkee fii si kaw si moom, mënul wax, mais daf may liyaar rek. Mais comme guddi la, ma toog toog ba guddi gi, ma ni mag ji Moussa ki mu bokk ndey ak baay, moom moo nekkoon si moom parce que ak sunu benn booy boo xam ne maag démb bi ñoom ñoo ko formé, ñu koy wax Saer, dëkk Jurbel, moom la ñuy wax Mañam. Kooku moom moo ne ma: "Papa," ma ne mu ne ma: "Am na waaye wee yoo xam ne mënuloo ko, waaye man lépp na naa ko def." Bi mu jañ tëddee fii feebar ba ñu ko yóbbu hôpital, ba bu ñu koy jàllale Dalal Jàmm, ba ñu koy yóbbu principal, foo seen mu jañ seen Saer. Saer moo yéeg di wàcc, di dem, di dugg, di génn, ba pare di si def alalam ba nii mu jañ génn àdduna. Donc kon sunu doom jooju formé nañu ko, mais rëccu wuñu lu ñu ko doon formé. Waaw, rëccu wuñu lu ñu ko doon formé. Moom Saer moom man dumee ñoom ak ñëpp lu ñu formé ndoo ak ndaw si toog nii, loolu jigéen yëpp kii moo ko doon suyee. Waaw, kii nga xam ni moo may romb nii Jàllo, kii Modou Diagne luyee si këram, moom itam dafa baax si Modou Diagne. Modou Diagne luyee na fi ba nii mu génn àdduna, Jàllo lekk naan toppatoo Modou Diagne. Jàllo bàyyiwul dara, te mooy kër gi Modou Diagne luyee, te mënoon na ko si bañ fekk di ko xoole indi sama luyaas, mais Jàllo defu ko. Waaw, di la wax ne daal Modou Diagne daal nit la woon koo xam ne daal maam Maodo Malick mu ñu ko tudde si jukkoom la Modou Diagne doon roy. Moom Maodo Malick la ñu ko tudde bu Tiwaawoon, nun noo koy wax Modou Diagne, ndax léeg-léeg nu saaga te buggunu wax tur wi ba pare def loolu, moo tax nu ko wax Modou Diagne. Ànd bu rafet daal la ñu àndoon ba nii ma mu ma ni ma démbee tàggoo si ànd bu rafet, noonu la ma Modou Diagne tàggoo si ànd bu rafet.
Soxna Awa, ñu ngi lay nuyu. Ñu ñëw tey fekk la fii si dëju ki nga xam doon mooy Modou Diagne. Comme ni nga ko waxee, mu doon wëlëre Dembi aussi nekk papa si yow. Dèjà xam nañ ne tiis ak naqar nga nekkal, mais mën nga ñu ñëw rek tuuti si ki nga xamante ne moom moo fi wàññeeku, yan seede nga ñu mën a defal si moom?
Maaleykum salaam, maa ngi leen di nuyu. Seede bi ma mën a seede ci tonton Maodo Diagne, tonton Maodo Diagne dafa nekk nit ku baax, nit ku jullite, nit ku yaaram, koo xam ne du faat waxtu, waxtu du ko raw, bëgg doom aadama, yërëm doom aadama, jàppale doom aadama. Man dama naan sama xame ak ñoom rëccuwuma ko, ndax Dembi Fall, comme li ma lay wax léegi, man Dembi Fall moom ma formé théâtre, ma ànd ak moom ñuy liggéey. Bi ñu àndee di liggéey, am ku ma bëgg Dembi, samay mbokk man ni ma: "Awa," ma ne kaa, mu ne ma: "May nañ la Dembi." Yi woo Dembi ba mu ñëw, ni ko: "Awa mii man may nañ la ko, boo gisee ku ko bëgg mayeel sa awa la." Moo tax keroog bi mu gaañoo, samay mbokk nee nañu man la ñu njëkk xalaat, ndax ni ma mel ak Dembi, lu ma soxla suba ba ngoon jot, balaa waxtu wee jant di so, Dembi yëkkati na ko jox ma. Woo ma ba ma ñëw, ni ma: "Gis nga sama kër gii, yow yaa fiy taaw, xale yii say rakk lañu." Ñuy ànd di liggéey. Dembi bu ñu àndee di liggéey, day may jox man lim ma war a fay, ba yëkkatiwaat leneen dolliwaat ma. Ñu ànd ak tonton Maodo Diagne mii, mu doon ku baax, ku jullite, ku yaarame. Tonton Maodo buñ dee wax moom it baaxam fi la ñuy fanaan, ndax moom it ku bëgg doom aadama, ku jàppale doom aadama, ku yërëm doom aadama. Ndax tonton Maodo, même li ma lay wax léegi ci démb bi, dañuy jox ba pare, mais dañuy yëkkatiwaat yëpp daal di may joxaat ni ma aw am. Ba bërki yàggul bi ma woowee téléphone ni ma: "Awa," ma ne ka, mu ni ma: "Ah yow, depuis boobu ba léegi man dégguma la, gisuma la." Muy tonton Maodo Diagne. "Depuis boobu ba léegi gisuma la, yow woote woo defoo dara." Man kay tonton Maodo, sama xel a ngi ci yow de, waaye bu soobee Yàlla dinaa fa ñëw seet si ma. Mu ne ma: "Man damaa bëgg nga ñëw fi ñu waxtaan." Man ko: "Amul benn problème, dinaa fi ñëw ñu waxtaan." Yàggul dara feebar bi daaneel ko. Muy maanaam nit koo xamante ni si ku bëgg doomu aadama, bu ñëwee fekk la nga toog nii sax noppi ni pat, day fexe fexe ba ñëpp ree, day fexe ba ñëpp ree. Maanaam bëggul koo xamante ni si daal dafa toog nii rek, dafa bëgg fu mu toog ambiance am fa. Ah, tonton Maodo nag ma koy ñaanal Yàlla rek, comme ni ma koy ñaanalee Dembi Fall, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko Ci àjjanay firdawsi ya, yóbbu ko ci àjjanay firdawsi, oyofal suuf ci kawam, xare ko àjjana. Ndax dama leen daan wax ni leen yéen yéenay ñetti doomi Penda Naar yi, muy moom ak pen tontoo Dembi ak moom. Fu ñu leen fekk ñoom ñettay ànd, fu ñu leen fekk duñu tàqalikoo. Bu tabaski jotee tontoo Maodo day ñëw tabaski kër Dembi, ñu daal di nekk benn. Lu ne ndeysaan buñ nee lii mu daal ni kii, ba tontoo Dembi jël na doomam bàyyile ko ko pen mii mu bàyyile ko doomam. Kon tey jii tey dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xippee àjjana, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi firdawsi ya, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ndax tonton Maodo ñëpp la, du ñun kese de, tonton Maodo ñëpp la, ñëpp la tonton Maodo di kiiwal. Kon bégal gi mu doon bégal doomu aadama, yal na ko fa Yàlla bégalee noonu ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf faay.
Ñu ngi ak Awa Ndiaye, nekk jarbaat si Mamadou Diagne, ñu gën ko xam si Mamadou Aw.
Ñoo bokk ndey ak baay, seen yaay dafa teel a génn àdduna. Sama maam bi jur sama yaay moo leen yar. Waaw, wax dëgg Yàlla xamuñu ku dul sama maam Mati Gueye. Ba tey ñu am seen âge yi, waaye Yàlla dafa def man dama leen sopp lool. Ndax tamit dañu wax naan ndijaay ndijaay, waaye dama ne ndijaay baay la. Ma jàppale leen comme baay, moo waral sama ndijaay dama daan daw ci moom, bu ko dara jotu sax ñëw naa ci wetam, muy moom muy Moussa Gueye mi, parce que tamit nit da ngay téye sa mbokk. Ci loolu laa leen téye ba bu feebaree ñii ñëpp man la ñuy woo, moo xam Kuuna, moo xam Pen, moo xam Dembi, ba ci tontoo may sa bi ñu Awa Ndiaye sa ndijaay feebar, mu ñëw mu ne ku la ko wax, ma ne ko ñoom, mu ne waruñu la ko woon, ma ne ko danaa ñëw kay, mu da waroo woon a ñëw ndax booy ñëw da ngay sonn, ma ne ko sonn boobu du dara ci man. Ba ni mu feebaree septembre bi, moom mi koroog fii la yenn suba teel ak sayar, ñu woo ma ndeysaan, ma ñëw fekk leen fi ñu nekk ci kaw ba ñu dem uti oto, pen fay oto bi ñu dem hôpital yóbbu ko, ñu defe ne dañ koy téye, gars yi ne ma kenn du ko téye, ma dem ci docteur mu ne madame kaay ma ubbil la saali, da ngaa bëgg téye sa nijaay, ma ne ko sama nijaay ak tànkam bii. Ah, ñi daal di ñëw, Yàlla bi def bi ñëwee rek ñetti fan rek ñu daal di koy yóbbuwaat ñu téye ko. Miñ ko téyee nag sonn na fa, faju fa, faj bi mun nañu mooy loolu, waaye xam nga dangay liñ naan ku dul may sa bopp lu am jëlal. Ñu ne ñu léegi da ngeen dem hôpital CTO wala Dalal Jàmm. Bi ñu joxee ambulance ñu dem foofu yëpp fees, ñu ñëwaat nag, waaye baara moom, baara mi dañ ko sant di gërëm, ndax rakkam moo entré boo ko sama ndijaay saal, mu daan ne laay kii kan la, ñu ne ko Modou Diagne artiste, mu woo honorable ancien maire Kër Massar Moustapha Mbeng, wax ak kooku ne ko man ma xam Modou Diagne bu baax, mu ne ko paa bi feebar na, tànk bi da ko sonal, mu ne ko photo photo ko yónnee ma ko. Bi nga ko photo na ba waxtaan ak ki war a jël en charge bi, mu ne ko léegi suñu réglé affaire ku ñuy kii, mu ne ko jarbaatam Awa Ndiaye, kooku daal laa gis moom jege naka mooy daw mooy ñëw, mu ne ko magam mag franc, mais lu ci ëpp daal nañoo xool Awa Ndiaye. Ci noonu nag lañ ko jëlee en charge yóbbu ko principal. Principal su ma juumul un mois 15 jours bi bu manqué benn fan wala ñaari fan de. Waaw, ñun biñ ko génnee sax man jot naa sama nijaay la moo tax ñu génne ko, est-ce que wér na, mais xam nga faj day am fu mu yem. Ci lañ ko génne nag, ah, indi ko ci kër gi ba Yàlla dogal li mu dogal nii tey.
Yan seede nga mu ñu mën a amal tuuti si moom ki nga xam te moo fi génn, yan seede nga mën a témoignage nga mën a defal si?
Baax lu mu am jox ko ñëpp, kafaree amul ak kenn xar ma Yàlla. Man sama nijaay seede bu baax, man mii dafa daan yónnee xaas, Awa Ndiaye téye njaboot nga, seede bu baax laa koy seedeel. Kuuna mi xam ne li ma wax, moom jëkkëram ànd nañu 40 ans ak pen, waaye ñoom dañoo nekkoon ñetti say boo xam ne dañoo takku woon rek nekk benn. Sama nijaay lu mu am bokk na ko ñëpp, alalam denc ko, ñëpp la ko daan jox. Moo tax bi ko loolu jàllee kuuna ne ma aw damay ñëw ndaxte tey démbee nga ca àllaaxira te bu fi nekkoon day taxaw. Moom it koroog fii la yendu ba guddi di ñëw hôpital di ko seet, dajale njabootam yëpp ne kaay leen seen papa feebar, ndax xam nga pen kii nuñ koy waxee démbi am na doomam boo xam ne bàyyil na ko sama nijaay, ñoom yëpp ñooy seet sama nijaay. Xam nga loolu rafet na. Seere bi daal sama nijaay lu mu amoon doomu aadama la ko jox toog boobu.
Kuréelu artistes yi dañuy dégg souvent que dañu am ay association, souvent ñuy bu ñu déggee yu mel nii, parce que papa Modou Diagne ñun fi lañ dëkk ak moom, yàgg nañ ko gis mu nekk ak tànkam bi, ndax gis nañ assistance su kuréel yu mel noonu si ki nga xam ne mooy seen nijaay?
Ñu ñëw dimbali ko yooyu. Wax dëgg Yàlla bi mu tëddee lal hôpital bi, Ibrahima Mbaye soppe moom remercier naa ko, dama ñaanal ko, mun ma awa sama devoir laa def. Paa bi suñu papal te ñun dañuy rootaane ci ñun li ñu war rek la ñu def. À part loolu, après Sayer andi na fi xaw ma ñu nekk xaw ma ci réseau bi dañuy théâtre xaw ma, mais à part loolu gisaatuma ci yeneen kuréel artiste boo xam ne wala nga xam ne boog yëguma ko. Bu dul loolu daal xale bu góor bi toog moo wax ak Moustapha mu jëkk en charge principal foofu, xam nga ne cher na 1 million jëm kaw di dem.
Nekk borom nekk soxna si Dembi Fall, Mu nekk aussi moom tamit xarit si ki nga xam ne mooy Modou Diagne. Soxna Kouna, lan nga ñu mën a wax si ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo dem si guddi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu internet yëpp. Maodo daal, li ma xam ci moom mooy mbaax, mooy jullite, mooy oyof, laabiir. Maodo bëggul woon ku ko mere, te nit ku gaaw a jooy la woon, xol bu rafet. Feebar bi nag yàgg na koo sooxaale. Chaque année da daan def, bu ñëwee ay côté nawet lay ñëw, bu ñëwee tànk bi wun ni bu yàggee mu rees, mais bii moom dafa ñëw rek accéléré ko, parce que dañ ne feebar bu lay yóbbu moom daal nit ñi duñu am yaakaar ci ne da ngay jugaat, mais moom tànk bi lu mu métti métti jàmbaarte la ci wane woon. Même buñ ko daan wàcce, gis nga escalier yi nu mel, mais danaan toog marche par marche di wàcce boppam, te duñ ko téye ba ci suuf ñu dootu ko mën a yóbbu. Man dimanche laa mujjee wax ak Maodo, dimanche, parce que dama fi ñëw dimanche bu lay passé, mu ne woo ma, moom sax moom woo téléphone le matin, mu ne ma man de mënuma wax bu baax, parce que effectivement même buy wax sax làmmiñ bi dafay mel ni lu takk. Mu ne mënuma ŋaang tey, lu ma naan day génnaat, lu ma lekk day génnaat. Après j'ai compris, ma ne ko kon maa ngi ñëw. Bi ma ñëwee loolu doyuma li mu doon wax, parce que dafa teg benn bool mu ci génne ay lor daal. Ma ne ko sama doom bi ma àndool, dama nga jënd ma bridel, mu dem jënd, ma xellil ko mu naan. Mu dem ba mu yàgg mu jël bool bi jël rejeté waat ko. Ma ne ko Moussa may ko ndox mu naan, magam bi mu nekk mu mayaat ko ndox mu génnaat. Ma ne ko waaw, ma ne ko léegi ne da ngay tëdd dallu, mën a nelaw récupérer. Mu ne biig nelawuñu. Démb lañ ma woo téléphone ay vers comme nii rek 4 heures, mag ji woo ma ne ma ah moom sonn na de, mi ngi def ay affaire di fuddu daal. Ma ne ko léegi est-ce que mën nga ko jàng sooratu Yaasin? Mu ne ma lu ne defal nañ ko ko. Ma ne ko sooratu Yaasin laa wax, wala bu fekkee am na foofu ku ko mën a jàngal. Mu ne amul kenn. Ma ne ko léegi nu ñuy def? Ko damay jël sama portable. Léegi yow sa portable bi ma lay woowee, dama wut beneen portable, ma dëppale ñaari portable yi. Ma ne ko léegi jëlal sa portable nga dëpp ko si nopp Maodo. Léegi ñu tegal ko sooratu Yaasin bi. Bi mu ko tegee mu ne ma mu déglu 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 yàgg parce que dafa gudd. Bi mu jeex mu ne ma ah moom de mi ngi continuer di def ay affaire. Man ko waa léegi naka la cëram yi mel? Mu ne dafa tàllal ay tànkam. Man ne ko waaye tàlli na yëpp. Mu ne ma waaw, loxo yi daal la defaragul. Ma ne ko léegi defaral loxo yi. Après mu tàllal ko defar loxo yi. Mu ne ma léegi mi ngi nelaw. Ma ne ko d'accord, léegi bàyyi ko noonu. Ma woo Sayar parce que Sayar chaque jour dañuy concorder ak moom ak Moussa. Ma ne Sayar, comme école nga jógee, boo paree nga dem jaar ci Maodo, bu dee médecin bi mën na def déplacement mu xool ko. Ma woo Pen ne ko demal léegi ci Maodo, parce que ni ma ko déggee noonu ak ni ma ko gisee ak ni mu doon def, dama bëgg nga dem pour mu dem fekkee. Mu ne ma est-ce que léegi laay dem? Ma ne ko waaw, léegi ngay dem. Ma ne Sayer, yow woolu Tafa Ndaw nga wan ko aussi mu dem ñu taxaw Maodo, parce que kii mu nekkal mag la. Après kii Tafa ne moom yaramam mayu ko mu dem xool Maodo, mais Pen moom ñëw na. Pen bi mu ñëwee si aussi woo na ma ne ma maa ngi fii si kër gi, ñëw naa. Mu toog fi ba ay guddi yooyu, après si la dem le matin ay fajar, foog naa ay 3 heures du matin yooyu la génn àdduna. Man ay 7 heures la ma Sayer woo ne ma Maodo mujj na noppaliku, waaw.
Ñu gisoon ne jamono yee passé daal di woon nañ hospitalisé fële sa principal.
Waaw.
Bi si jëm si tànk ba ñu xawoon am yaakaar. Même feebar yi moo ko daaneel.
Waaw, tànk bi moo ko yóbboon hôpital principal, parce que avant hôpital principal, hôpital Kër Massar la njëkk a nekk, parce que dañuy woo ne Maodo tànk bi dafa neewi, parce que dafa neewi bëtt noonu di xelli. Après man ak Pen, ma woo Pen, woo kii ne ko nañ dem, Maodo woo na ma léegi ne tànk bi day métti, nañ daje foofu. Ñu ànd ñëw fii. Jour boobu fii la ñëw ba ay 5 heures lañ fi jógee, foog naa 5 heures 6 heures. Ñu ñëw ne nañ ko yóbbu hôpital bi, ñu jël clando, Pen dem jëlee clando, ñu dugal ko si yóbbu hôpital. Mais biñ demee dañ ko defal pansement ne foofu dafa fees, ne delluwaat leen ko. Ñu ne ko kii suñ ko delloo wàcce bi déjà day métti, suñ ko delloowaatee day gën a métti pour yéeg bi. Est-ce que doo leen ko topp fi saal? Ñu ne dafa fees moo tax, mais nañ ko suba daal nañ ko andiwaat. Le lendemain lañ ko andiwaat, ñoom ñu téye ko. Biñ ko téyee, téye nañ ko fa lu mat ay une semaine yooyu hôpital. Foog naa jour boobu fa lañ gisanteeg Baara. Baara aussi dafa amoon malade boobu, si la ko gis waxtaan ak Sayar.
Pour ñu fexe pour yóbbu ko hôpital principal, mooy mu dox si lu rafet. Bu ne wax ko ancien maire Moustapha Mbengue, waxtaan na ci ak moom ba kooku wutoon foofu place bi. Mais bi mu waxee wutee place bi, dañ ne woon du tànk hôpital. Après léegi ñu wax ko moom directement, Maodo si boppam nee na moom moo ko wax. Biñ ñëwee Sayer, ma ne ko woowal ma monsieur le maire, parce que Maodo fi mu ne xamatu lu muy wax te ñun ñoo ko mën a jàppale ci loolu. Après si laa la ma woo fii kër Maodo boobu, maa ngi wéeru fële. Mu ne ma waaw, man wutoon naa place bi, te xam nga kilifa bu wutee ba pare delluwaat naan leen du mën a nekk, loolu day nekk nuru leneen crédibilité am la. Après ma ñaan ko daal ne ko comme moo xamul woon lu muy wax, mais nañ tànte rek ñaanaat, bu fekkente ni c'est possible ñoom ñu mën ko accepter. Waaw, ñoom si lañ ko accepter nag, ñu boole ko ambulance bi yëpp yóbbu ko fële, nu mu tuddati, hôpital principal, mu nekk fa. Ñun bi ñuy génnaat sax ñun yëguñu ko, parce que après la Maodo ne ma Maodo kii dellusiwaat na, mi ngi ci kër gi. Ma ne ko kon tànk bi dafa tane? Mu ne ma kontaan na, mais dafa am benn docteur bu nekk foofu bu ñuy wax Ndaw, si portable am la ma benn infirmière woo, mu ne ma Maodo dañ ko war di defal pansement, parce que tonk su toogee 2 jours 3 jours yooyu kenn du ko defal pansement, xam nga luy xel li aussi da ngay waar. Si lañ dem fii, ma ne Sayer léegi da ngay dem hôpital kii bi, poste de santé bi si gannaaw maire bi, ñu boole la fa ko nga xam ne dinañ mën a def le déplacement, ñëw di ko def déplacement. Ñooñu aussi nekk ñu baax, ñu laabe, dañ naa ñëw chaque jour di ko defal pansement tànk bi, di ko raxas ba mu set, di ko defar ba mu kii, ba mujj gi tànk bi sax sentiratu ko woon, parce que dem na ba rees tolloog beneen tànk bi. Mais li ko gënoon mettil mooy jeex bi. Dafa demoon, xam nga moom dafa amoon yaram, mais dafa dem ba jeex, mujj gi mënatul jógal boppam, parce que tànk yi presque mënatu ci woon dox. Tëraay boobu nag moom moo yàgg ci moom. Waaw, moo yàgg ci moom. Waaw, mujj gi lekk gi dematul noonu. Xam nga boo tëddee aussi lekkuloo da ngay faiblesse. Waaw, au fur et à mesure muy dem nag, ci la dem ba mënatul wax, mënatul kii daal. Xam nga rek boo duggee xaal.